يسر لنا أمورنا واغفر لنا واغفر لوالدينا بجاه شيخ أحمد.
Mu ngoog mbokk yi, bàkk ba jib na fii ci West Coast 292.1 fii ci Kootu, muy seen jàngale ci lislaam, ñu ci ànd ak suñu mbokk ci Yàlla muy Cheikh Baye Mokhtar Touré. Cheikh Baye, ñu ngi lay nuyu di la wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, Mouhamadul Amin Thiam.
Cheikh Baye.
Alhamdulillah.
Mbaa yéen a ngi am jàmm rek?
Sant borom bi tabaraka wa taala.
Macha Allah, yal na ko Yàlla yokk.
Amin.
Su ko defee rek dañuy ànd ak yow ci li nga xam ne rek mooy jàngale ci lislaam. Ana lan tey nga ñu indil tey ji?
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Bokki jullit yi, bokki yi topp West Coast, seen programme bi di leen jàngal ci lislaam, dellu siwaat nañ ànd ak yéen fii ci West Coast, fii ci Kootu, ak seen mbokk Baye Mokhtar Touré. Mouhamadul Amin Thiam moo ñu nekkal ci wàllu machine bi. Ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ñaan mu yokkal ñu jàmm, ndax liggéey bi yépp ak yëngatu yi mu ngi tegu ci jàmm. Jàmm ak jàmmoo daal bu amee, lépp loo xam ne bëgg nañ koo def dafay dal di yomb. Na Yàlla wéral jëmm yi, seddal xol yi, dalal xel yi, barkeel njaboot gi. Ñu ngi woon ak yow ci diggante doom ak waajur. Suñ programme yi passé ñi ngi doon waxtaan ci diggante doom ak waajur, xàq bi nga xam ne nekk na seen diggante, ndax ñaar lañ ñoo xam ne dañoo jege wante lool, dañoo ànd itam ànd bu yàgg, dañoo nekk itam mbooloo moo xam ne kenn la. Doom yi ak waajur yi dafa mel ni mbooloo waaye kenn lañ. Loolu moo waral ñu dellu woon ci lislaam, seet xàq bi nga xam ne xale yi am nañ ko ci waajur yi ak xàq bi nga xam ne waajur yi am nañ ko ci doom yi. Xam naa waxtaanee ko mën naa jël lu yaatu, waaye jotoon nañ la cee mosal tuuti. Laakin boo demee ci aaya ba bi mu waxee jaamu Yàlla wéetal ko, daf ne wabil walidayni ihsaana, rafetal jëmee ci waajur. Loolu moo taxoon ñuy waxtaanee mbiri waajur. Waaye boo continuer ci aaya bi daf ne wabisil qurba, ak jege ñaale yi. Kon tey liñ isi mooy xàq dëkkandoor, muy mbir yoo xam ne léeg-léeg jàngalekat yu bari dañ koy faral di romb. Mooy xàq bi nekk sama digganteeg yow, comme ñoo bokk dëkk ci koñ bi, nan laa war a dëkkeeg yow ak nan laa war a rafetalee jëmee ci yow, ak yow tam nan nga war a mel, ak nan lañ war a moytoo kenn ku nekk ci ñun di lor sa morom. Aaya alquran la ci suratu Nisa. Ak dëkkandoor dafa yaatu. Ki nga bokkat dëkk ci genn kër gi, wala ki nga bokkat nekk ci benn néeg bi. Ñi nga xam ne seen kër yi dañoo dend, mooy ñi bokk nekk ci koñ bi. Ki nga bokkat moto ngeen di tukki, ci àq dëkkandoor la bokk. Ki nga bokkat office bi ngeen di liggéey, ci àqi dëkkandoor la bokk. Àqi Dëkkandoor yaatu lool te muy lu jar jara waxtaanee, jara fàttali jaami Yàlla yi, ndax su ngeen bàyyee seen xel tuuti ci jamono bii ñu nekk, da ngeen gis xaqi dëkkandoor yi niñ koy sànkee, ni ñuy tooñantee ci kër yi ak ni ñuy tooñantee ci office yi, ak xuloo bi nekk ci marché bi, nga xam ne yéen a bokk dend place, lu lépp ci àq dëkkandoor la, ak tibbante tànk yi nekk ci office yi, liggéeyante bi nekk ci njaboot gi. Loolu dafa ute ak njàngalem yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi. Dafay baax itam nag léegi-léegi ñu fàttali leen njàngalem yonent Yàlla Muhammad, wane ne dafa aaye woon loolu, jëlee ko ci Yàlla. Dëkkandoor yi ci kër gi bokk na ci mooy wujj yi bokk benn jëkkër. Ñooñu xam nga ne dëkkandoor yi jegewante lañ. Dëkkandoor yi ci kër gi mooy ay doom yoo xam ne ay doomi baay lañ. Dëkkandoor yi ci kër gi mooy luwaas yi nga xam ne ñoo dend néeg. Dëkkandoor yi ci kër gi dem na ba ki nga bokkat biir néeg, nga xam ne yéen a bokk benn lal wala yéen a bokk néeg bi, ku nekk am sa lali bopp. Loolu yépp ay dëkkandoor la. Rawatina nag boo génnee ci biti kër yi nga xam ne ñoo dend ak yow, ba ci moto bi nga dugg di dem marché, ñi nga fa nekkat ba balaa ngaa wàcc, am na àq boo leen ameel, am na àq buñ la ameel. Ba ci office ba nga jëm, soo eggee, am na àq boo leen ameel ak àq buñ la ameel. Mu yaatu lool, ñi foyee ko lool, caaxaanee ko lool. Lii moo tax ñi bëggoon a ñëw ici fàttali njàngalem yonent Yàlla Muhammadu ci àqi dëkkandoor, ñu gën cee góorgóorlu, ndax ku jàngale àqi way jur ak doom ya, danga ci teg àqi dëkkandoor, ndax Alquran moom bi mu waxee, Alquran bi mu jàngalee àqi way jur ak doom, moom àqi dëkkandoor la ci teg. Loolu moo tax aaya bay man itam bi ma jeexalee ci loolu rek, ma ne kon nañ continuer ci àq dëkkandoor, ñi am luñ ci fàttali. Te yonent bi fonkoon na ko moom dëkkandoor lool, ni ko Alquran saxalee, wa bisil qurba boobu Alquran di wax, wa jaari sil qurba, wa jaari junubi, wa saahibi bil jambi, yépp Alquran di konte. Dégg nga, terewul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam ku daan bàyyi xel dëkkandooram la. Daan na wax ne lam yasal yusiini bil jaari hatta sananna annahu sa yuwarisu. Dëkkandoor daan nañ mu ko dénk ba man sax damay jàppoon ne dëkkandoor mën naa donn morom ki. Demoon naa ba jàpp ne dëkkandoor mën naa donn morom ki, ndax lan? Cër bi nga xam ne Jibril daan na ma ko dénk ci dëkkandoor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na juróom ñaari nit a ngi nii ñoo xam ne buñ dajeeg Yàlla, Yàlla daf leen di dummóoy, du leen nangoo xool. Te xam nga loolu du garaaw na trop. Soo fi amoon soxla tey ci boos, sa boos bi, boosu liggéeyukaay bi, nga ñëw nuyoo rek, nanguwul laa fay, jox la gannaaw, xam nga dafa mer, am nga problème keroog, parce que ci moom nga yaakaare woon fajik soxla bi, nga ñëw mu far la dummóoyu, nanguwul laa xool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci hadis boo xam ne Abdullahi bun Amri moo ko nettali, bun Aas, nee na juróom-ñaari nit a ngi nii ñoo xam ne buñ dajeeg Yàlla, Yàlla dafa stress ci seen kaw, du leen nangoo xool. Loolu mooy du leen yërëm rek. Waaw, Yàlla xamut intérêt ci xool la ak ñàkk laa xool, waaye da mooy du am yërmande Yàlla rek. Juróom-ñaari nit. Waaw, mu ne itam daf leen di wax ne udxulu naara maha daaxiliin, yéen amu leen fi taxawaay, kër gaangoog mooy safara, yéen nañ ci Yàlla musal. Alfaaili wal mafuli, ka ko def ak kañ ko def. Yaxni al liwaat. Waaw, liwaat wa naakixa yaddahu Wa naakixal bahima wa naakixal mar'a fi duburiha wa jaami al mar'ati wabnataha. Hadis bi li muy wax mooy liwaat, mooy góor ak góor di sëy. Xam nga loolu bis dana ñëw ñi dellu si waat ci, donte mosoon nañ cee ñëw. Moom itam coowam bari na lool léegi. Bokk na ci mooy sëy ak loxo ba am sa bopp. Bokk na ci mooy sëy ak bàyyi ma. Bokk na ci mooy sëy ak jigéen ci gannaaw ga demukaay duus ba. Bokk na ci mooy boole jigéen ak doomam, sëy ak yaay ja, sëy ak doom ja. Bokk na ca mooy njaalo ak sa jabari dëkkandoor, njaalo ak sa jabari dëkkandoor. Waaw, juróom-ñaar yooyu daal Yonent bi nee na buñ dajee ak Yàlla, Yàlla daf leen di mere lool. Li tax nag mu ñi si hadis bi mooy bim ci mujjee mooy ak njaalo ak sa jabari dëkkandoor. Bokk na ci lor ko mooy topp jabaram, ci lor ko ci la bokk. Te rëbbum Yàlla lu garaaw la, ñu bàyyi ko xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: wallazi nafsi bi yadihi laa yuslimu abdun hatta yaslama annaasu min qalbihi wa lisaanihi wa yadihi, wala yuminu abdan aw abdun wala yuminu abdun laa yamanu jaaruhu bawaaqi.